Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci taamu yeeg safoo gi ci Sen TV, chaîne leader, ngir di fi taataanay xibaar. 2 waxtu moo jot ci digg bëccëg gi. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yooyu la ñu di ko tàmbali ak askan wa yeewoo foofu la ci cité Aline Sow. Jamono ñu àddoo ngeen di teewlu, wax nañu ne lu jëm ci seen robinet ya, ndox ma fay xelle jéggi na dayoo ba fu jéggi dayoo yam. Ñu ngi sàkku ci autorités yi ba ñi nga xam ne ñoo ngànk wàllu séddalum ndox mi di Sen'Eau ñu ñëw lijjante loole, ndax mënuñoo jëfandikoo yooyu lekk ndox. Jamono ju àddoo ngeen di teewlu, ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, robinet yi ndox mi ni mel lay daal di xelli te amaana mënuñu ko jëfandikoo, moo xam togg du naan, waaye sax sangu wóoluwuñu ko. Kon ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu àndi ci ak joyanti ci nu mu gën a gaawee. Ñoom askan wa yeew foofee ca cité Aline Sow, jamono ji ndox mi la ñuy jëfandikoo. Lu may loolu itam, lu soxal xibaar yi, ñu wax ci Syndicat autonome des enseignants du Sénégal. Ñoom nag, lu ñu xamle moo di jaaxle gu mat sëkk la ñu am jamono ji ci situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund ci université yi nekk ci Ndakaaru ak Bambey. Boobu mooy itam dina ci tabbi bu Saint-Louis. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Malick Fall, di itam secrétaire général bu syndicat bi ni mel, wax nañu ne il faut ñu xoolaat politique gu jëm ci wàllu cartographie universitaire yi, waaye itam allocution moins conséquent yi nga xam ne daan ko ci tabbi, waaye souvent étudiants ñoom seen bopp duñ ci gis seen bopp. Dañu ci teewlu moom ci boppam di Malick Fall, professeur, ci micro Mamadou Fofana.
Il faut que ñu am carte universitaire bu gën a boo xam ne dañ koy gën a weer, parce que am na effort yu ñu ciy def nii, ñu continuer effort yi ñu def pour que carte universitaire bi gën a épouser donc la carte géographique du pays, mais également mu épouser ñu démographique, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ni ndaw yi dañuy gën a yokk. Donc loolu ñëpp xam nañ. Li ci des bi mooy il faut que également ci orientation yi, réorientation wu jàng ñu xool ko bu baax a baax a baax, parce que il faut que ñu xoolaat ni ñuy réorienté maanaam njàng bi ba nga xamee ni série bi dinañ ko xoolaat. Ñetteelu yëf bi ci des mooy infrastructure yi, il faut que mu mat. La ca des mooy il faut que ñu am nombre de jàngalekat yu mat sëkk. La ca des mooy il faut que ñu am également moyen yi nga xamee ni mooy permettre université yi ñu dox ba nga xamee ni fuñ toll di tàllal seen loxo.
Mi ngi noonu, dañuy des ci coowal université ba léegi bi la yoon nag ci climat bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ndikki démb ba tey jëm ci université Cheikh Anta Diop Dakar ak bu Bambey. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Syndicat unitaire des enseignants du Sénégal, mbir mi soxal na leen lool. Ñu ngi sàkku itam ci autorités yi ñu andi ci ak joyante ngir rek seeni saafara wala jafe-jafe ñu mën koy saafara. Waaye nag secrétaire général adjoint bu syndicat bi ni mel, li muy sàkku mooy mbir mi ñu xoolaat bu baax a baax wàllu enseignement supérieur bi ak anam gi nit ñi di admis jëm ci boobu lekk enseignement. Ca noonu itam wax nañu ne tabax bâtiment am na solo lool, waaye ñu xool ana itam naka la ñu koy gérer ba étudiants yi dañ daan ci gis seen bopp te duñu am benn jafe-jafe ak yeneen i mbir yi nga xam ne moom listé na ko. Dañu ci teewlu Ibrahima Gueye, mooy secrétaire général adjoint bu boobu lekk Syndicat unitaire des enseignants du Sénégal. Ñu teewlu ko ba léegi ak Mamadou Fofana.
Xale yi jàll am bac di war dem université, lim bi dafa bëri trop. Créé nañu, mais gis nañ université yooyu boo ci defar balaa muy am 2 at, 3 at mu daa di fees bay rembat. Te loolu defe na jafe-jafe yi mooy bâtiment ya ñuy tabax àndul ak li nga xamee ne noonu la université bi di màggee. Ba la nga xamee ne moom moo war ci biir université yi tamit pour que ñu tuddee ko université, maanaam bërëbu lekkukaay, bërëbu fajukaay, bërëbu yu ñuy jànge, yooyu yëpp doyul. Waaye leneen yi aussi jàpp nañ ni université yi tamit ñi nga xamee ne ñoom la ñuy wax seen kuréel yooyu nga xamee ni étudiants yi ñoo koy samp, te bañ koy samp nu jàppoon ni dafa nekk ay kuréel yoo xam dafa war a dajale jàngalekat ci étudiants yi pour que ñu dimbalante seen biir. Kuréel yooyu tamit dafa nekk problème.
Mi ngi noonu, dañuy desandi ba léegi ci mbirum ARTP, Agence de régulation des télécommunications et des postes. Ginnaaw test yu ñu def ñu ne ba rek mën a xayma koppar gi ñu mën a tegee daan société téléphonie yi mu ci mel ni Sonatel, ci li ñu ko teg ci aw daan kon ak lu toll ci koppar lu toll kon ci 16 milliards ci sunu xaalis, 16 milliards. Bu dee Free moom ñu ngi ko teg daan ci 2,5 milliards, Expresso 1 milliard. Mu mel ni kon bu ñu sukkandikoo ci Association des clients et sociétaires des institutions financières, ñu gën leen a xam ci turuk ACSIF, décision bi ni mel lu am solo la ci ARTP ginnaaw ba mu ko jëlee, ndax jàpp nañu ne askan wi dañoo sonn lool ci réseau yu baaxul, ci li ñu leen itam njuuj njaaj ci seen ay forfait léeg-léeg ñoom opérateur téléphonique yooye, te loolee dafa war a dakk nag. Moo tax décision bi ni mel dañu ko soutenir ne daani faw ñu saf ngir opérateur téléphonique yooye mën a xam bu baax a baax ne askan wi léeg-léeg ngir ñu débourser seen xaalis jënd ay carte wala crédit wala forfait day metti lool. Ñu teewlu ci ki àddu yox seen kaddu di wuyoo ci kon turuk rek El Hadji Samb.
Da ngay jënd sa crédit Bëgg a woote doo déggante ki ngay woote. Ñu ne nag du ñu nangu mukk ñuy manipuler opinion bi pour mën a échapper bañ a fay. Parce que la ñu def ci ñaawteef, li ñu def ci métit askan bi, duñ leen seetaan ñuy bañ a fay, parce que alalu askan bi la rek lañ jëloon ci naka su dul noonu, état bi bëgg ko delloo si dugal ko trésor public pour fajee ko soxla askan bi. Moo tax ñuy ñaax état na jël ay responsabilités, na dëgëral taxawaayam. ARTP, directeur bi na gën ñu koy féliciter, di ko encourager, xam na ni ACSIF dana ko suivre ba xaalis boobu yëpp ñu recouvrer ko, dugal ko ci gafaga état bi mu servir usage.
Ñuy jégalu bu baax a baax andi ak joyanti Famara Cissé mooy njiitalu ko ACSIF moo doon addu yolla sax yëkkati yooyu lekk kaddu. Ñu wax ci leneen, addu ci Sénégal bi nga xam ne daal dinay passé en revue lu jëm ci situation jëm ci wàllu ko dund gi, muy situation alimentaire ci weeru ko novembre. Bu dee sax amul benn département bi ñu mën a xayma ne am nag situation de crise jëm ci période bi ñu nekk. Jàppale ne secrétaire exécutif bu Comité national de sécurité alimentaire moom mi ngi alerté bu baax a baax jëm ci wàllu woowee, wàllu kaaraange en tout cas ci dund gi, ndax situation département bu Kanel jafe-jafe la ñu am ci wàllug sécurité alimentaire, jàpp Bambey, Diourbel, foofu yëpp ay risque la ñu fa daal di nemmeeku ba sax daal di nanuy xayma ci diggante weeru ko juin, juillet ak août lu toll ci en terme de chiffre 380 ci ay junni nit yi nga xamante ne ni situation de crise alimentaire la ñu ne, te loolee foofu Sénégal joyanti ko ci ni mu gën a gaaw wala yuuxu dina jub fan ko foogeewul. Ndaje bi ñu ko doon waxtaanee nanga ko bakkee ko moo ñu fa teewloon.
Sénégal mi ngi mujjee natt tolluwaayam ci wàllum insécurité alimentaire ci weeru novembre bi weesu. Ñetti département nag boo moyuwul daañu tàbbi ci crise alimentaire bu ñu doyloo secrétaire exécutif bu Comité national de sécurité alimentaire.
Ci période bii ñu toll, phase courante, amul benn département boo xam ne mu ngi ci crise. Wante buñ ko nattee ci période soudure bi, maanaam juin, juillet, août, dañuy gis ne suñ defulee dara fii ak booba, ñetti département dinañu dugg ci crise, mooy département Bambey, Diourbel ak Kanel.
Ci lim bu ñu deful dara laata weeru juin bii di ñëw, crise alimentaire bi dina laal lu jege 800,000 doomu aadama ci réew mi.
Ci période bi ñu toll, suñ ko xaymaa ci Sénégal fépp, à peu près 380 nit ñoo nekk ci jafe-jafe crise. Même Dakar am na ñoo xam ne boo leen jëlee individuellement, am na ñoo xam ne suñu añee duñu reer. Suñ ko bàyyee noonu, defuñu dara, mënewuñu benn action, fii ak juin, juillet, août dinañu weesu 700 000 personnes.
Ci noonu Comité national de sécurité alimentaire de xamle ne daañu tëral ay pexe ngir gàttanu ak fexe ba insécurité alimentaire boobu du yegsi. Bu ñu doyloo Jean-Pierre Senghor, li ñu dippee exploitation familiale résiliente, maanaam fexe ba gunge ménage yi ci ñuy produiral seen bopp li ñuy dundee, moo ci saafara bi gën a mucc ayib.
Nango bakay ko jërëjëf. Ceebu jën mooy sunu plat national, loolee la ñu wax anam ngi nu koy jëfandikoo njaaye ni bis bu Yàlla sàkk moo tax boo moywul at fin fan yi ñu jëm daan ko inscrire ci patrimoine immatériel de l'UNESCO. Secrétaire général nag bu exécutif bu sécurité alimentaire am na ci mbégte lool. Moom Jean-Pierre Senghor mi ngi ci rek pëtaxlu ngir ñu mën a saytuwaat bu baax a baax anam gi ñuy toggee sunu ay plat, ndax bëri na ay jafe-jafe, ay xeetu feebar yi sénégalais yi di dund mën naa jóge ci lekkin wi ak xëy na ci toggin wi, ndax léeg-léeg mu ne togg wi bu saful xorom lool daanaka suukar sa day bari ba sax diwliñ bi, te loolu lépp mën nañu àndi ak gàllankoor. Ñu wéy di teewlu Jean-Pierre Dieng ak Nanko Bakayoko.
Ceebu jën bi, buñ ko naree dugal patrimoine immatériel de l'UNESCO, lu baax la ci Sénégal. Publicité la boo xam ne nit mënu ko bañ. Mais li ma ci wax yokk ci, dama ne ceebu jën bi faw ñu xoolaat ko tuuti. Diabète bi, hypertension artérielle, feebar yu bëri nga xam ne mu ngi commencé law ci dëkk bi, suñ ko xoolee bu baax, experts yi nee nañu diñ ko jëlee en partie ci li ñuy lekk. Suukar bi bëri na, dëwlin bi day bëri, xorom si tamit dafa bëri. Kon oui, pour que ceebu jën bi ñu mu nekk benn icône boo xam ne dañ koy jaay ci àdduna bi fépp, mais war nañu xoolaat li ñuy dugal ci ceebu jën bi.
Ñu wax ci leneen, ñab-ñabal gi ñu bëgg a def aéroport bu Ziguinchor ak bu Cap Skirring. Député maire bi nekk ca Niamone wax na ne moom àndu ci te du ci mës a d'accord. Léopold Yacouba Coly lay wuyoo. Li mu bëgg mooy ñu tabax aéroport bu mag a mag ca Casamance, ndax itam soxal na ko. Waaye itam ca noonu itam mi nga xam ne lu toll ci 400 ci ay hectares disponible na ngir ko état bu Sénégal bañ rek dem ñab-ñabal ya fa ne, waaye tabax aéroport bu mag a mag, ndax Casamance nekkatul tund nga xam ne tund tuuti la.
Moom Léopold Yankoba Coly, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Non, am nga 400 hectares ngay rafistoler ay kii, da ngay toj ay kër, toj ay, yàq ay forêt classée, te ñun ñu ngi bugg suñu forêt ñu conserver ko. Toj ay kër di indi fii coo ma fa ne loolu jaru ko, jarul ñu rafistoler yeneen aéroport yi, nañu déplacer def aéroport bu mag. Casamance xam na am nañu ngandum aéroport international, Sénégal xam am na ñaar aéroport ñu am doole, moo gën.
Ñu wax ci leneen, dem ca Mbour jamono ji, wax nag ci variant Omicron nga xam ne tàbbiwaat na ci mim réew du Sénégal. Moo tax acteur yëngatu ci wàllu tourisme nekk ci Mbour ak tund yu ko wër wax na ne jamono ji moom variant boobu bu mu tax wala bu mu yóbbee autorités yi ñu andiwaat yeneen restriction, ndax lii mu jot am rek ci ay perte secteur tourisme boobee doy na sëkk. Ba tax na ñu ngi sàkku ci geneen wàllu gi itam ci askan wi ñu wàccoon teg lu jëm ci wàllu mesure barrière yi. Dana ci teewlu Alioune Badara Sonko.
Acteurs yi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu tourisme nekkee fii ci diwaanu Somone, ñoom nag jamono ji ak variant Omicron bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee un peu partout, ñoom li ñuy sàkku mooy bëgg ñu dégg benn yoon ay restrictions.
Yàlla loolu moom dinañu ci dimbali bu baax, te xam naa ne comprendre na ko également. Donc jarul ñu ciy dellu ci tëj moom, xel xalaatu ko. Waaw, am naa yaakaar ne wax dëgg Yàlla xel du ko xalaat, tëj moom ëpp na, ndax réglé wul benn situation.
Ñoom sax ñu jàpp ni gouvernement bu Sénégal def na ay jéego yi am solo ngir relancer li nga xamante ne mooy tourisme bi, donc lenn waru ko freiner.
Mën nañoo wax ne tourisme bi, alhamdulilah, mu ngi dellu si bu baax. Ba ñu ubbee frontières yi ba léegi, wax dëgg Yàlla, gis nañu sunu bopp ci liggéey bi. Donc li ñu doon jooy jamono yi ñu ko tëjee woon, vraiment feeñ na, jooy yi fer na.
Ci bii leen ndaje, directeur général bu Africa 6 moom nag daal na ci profito jébbal ay subvention ay ASC ak ay association de jeunes yi nga xamante ne ñoo nekkee ci diwaanu Somone.
Alioune Badara Sonko, jërëjëf. Ñu ñëwaat fii ci Ndakaaru, wax ci lancement semaine nationale jëm ci wàllu petite enfance. Cérémonie officielle bi ñu ngi ko doon amal foofule ca CICAD, ci jamono ju nga xam ne ñu ngi ko rek tënk ci ak thème wu am solo: fexe daal xale yi ci seen wàllug njàng ñu gën ko ñoŋal ngir seenu ëllëg mën a ñoŋ. Ñu tënk ko kon ci tàggatu tànk yi si suñuy jikko yu rafet ngir waajal seeni ëllëg. Ca noonu itam école maternelle yi ak structure petite enfance yi nekk ci région Dakar ak tund yi ko wër amaloon nañu seen participation ci boobu rek forum. Waxtaan yu am solo juboon na fa. Dañu ci teewlu ki nga xam ne moo di Maïmouna Sissoko Khouma, moom nag moom mooy directrice bu Agence nationale bu petite enfance et de la case des tout-petits. Ñu teewlu ko Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Waaw, thème ren bi nag, comité scientifique bi mu ngi proposé woon au chef de l'État li nga xamante ne moom mooy tàggat tout tànk yi si suñuy jikko yi rafet ngir waajal seen ubbeeku ci àdduna ëllëg. Ndax ñu ngi fekkee ay incident ak ay comportement yoo xamante ne méngoowul ak li nga xamante ne moom mooy suñu valeur réew. Mais occasion la pour ñun ñu renforcer li nga xamante ne moom mooy sensibilisation bi ak plaidoyer bi pour que éducation aux valeurs boobu ci réew mi mu mën a nekk benn réalité, mu mën a nekk loo xamante ne lu am la. Ñu ngi liggéey également ci yeneen projet de programme yoo xamante ne day renforcer li nga xam ne moom mooy accès bi ak construction ak ay cases des tout-petits. Dana renforcer li nga xamante ne moom mooy qualité bi ak benn programme de formation boo xam ne ñu ngi ciy liggéey, mais également renforcer li nga xamante ne moom mooy jël en charge tout tànk yi nga xamante ne de 0 à 3 ans la.
Mbindu mu sell te am solo lool te doo ci yàq benn baat ci téere bi di Alxuraan, boo mooy wël dina xaw a laati gaaf wala tagga tembe, ndax ñu ci bari itam bu nu koy bind dañu koy bindee anam gum leen neexee, yàq yi bari lool. Moo sabab nag ñu amal ci ak tàggatu am solo ngir rek acteurs yi nga xam te ni ñooy yëngatu ci wàllu mbind mu rafet mu jaar yoon lool sax ci wàllu alxuraan, amal concours bi ñu duppee mbindum alxuraan. Jàppale ne demi-finale bi ñu ngi ko organisé foofee ca Touba Mbacké. Bu ñu ci génnee itam daañu ci tànn lu toll ci 20 kon ci ay candidats yi nga xam ne daanu jongante waat ci final bi ñuy jàpp ci 13 ci weeru ko janvier atum 2022. Dañ ciy teewlu Abdoulaye Diagne.
Jongante bi ñuy amal ci Touba ngir tànn ñi gën a xarañ ci mbindum Alxuraan amal nañ ko ci ndorteel gi.
40 candidat jël xalima.
Yi nga xam ne ñoo jiitu ci ñooñu ñooy dem final. 15 yi góor la ñuy nekk, 5 yi nekk ay jigéen.
Noonu ñu ne dañoo bëgg ndongo yi góorgóorlu ba jongante bi yóbbu leen ci matal.
Day laaj nga mokkal alxuraanu karim lépp. Day laaj xam-xam bi ñuy wooyee rasmu, muy alxuraanu karim ni ñu ko bindee woon bi fi Seydina Ousmane nekkee, nga mën ko ak la ci aju. Day laaj itam nga mën li ñuy wooyee mbindum Sénégal.
Jamono yooyu le ñu ne li ñu war a joyanti bari na lool.
Te jàng ak bind ñoo ànd. Kon loolu manqué gum manqué ak des ginnaaw gum tàmbali woon des ginnaaw moo waral concours bi. Dem nañ ba gis ne daara yi ñu baree bari dañuy mokkal alxuraan man ko tari, waaye faatixa sax boo leen ko binduloo duñ ko mën a bind.
Ñu ne duñu jéggaani am mbind fenn, dañuy yem ci li leen fi mag ñi bàyyil.
Sénégal am na mbind muñ ko xame woon ca mag ña ba léegi, ci lañ doon bindee kaamil, di ci bind mboole maxtuutaat yi li fi nekk yépp ci la nekk. Boobu nag moom la ñuy promouvoir.
Diagne, jërëjëf. Ñu wax ci nawetaan xeex corona ma ngay dox bu baax a baax ca région bu Sédhiou, ndax ASC ya fa ne ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa yëngatu ci wàllu paj mi dañoo lëkkatloo seen ay loxo ngir rek mën a vacciner nit ñu bari bari. Ba jamono ji mën nañu xayma ci ñu vacciner lu toll ci 100 ak lu tekk. Ci jamono jooje itam kilifa yi, rawatina Omar Ndaw mi nga xam ne mooy secrétaire général bu ODCAV ba, jàpp na ne en terme de résultat boo koy xool ko nawetaan xeex corona boobee jeexital yu am solo la am diggante acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé ba ci sax askan wi nangoo ñëw joxe seen yaram ñu ñàkk leen ngir xeex mbas mi ni di Covid 19. Dañu ci teewlu Omar Ndaw moomee ci micro Ibrahima Diallo.
Tey ñu ngi ci village Bouno. Dafa am pacte bu ñu signé woon ak UNICEF ak waa santé, maanaam na beneen wàllu nawetaan la ñuy def bi yoon. Ñu mayoon ñu chance ñun waa ODCAV pour ñu choisir 10 ASC ci département bi, bien que suñu ASC dañoo bëri, mais au niveau de l'ODCAV dañoo toog ñu xool zone bu nekk ñu jël fa ay équipe. Zone Marsassoum ñu jël fa quatre équipes, zone Bambali ñu jël fa ñaari équipe, Sédhiou Centre ñu jël fa ñaari équipe, zone Diendé ñu jël fa ay équipe. Mais bu ñu choisir ko, boo naree choisir nga mën a bay ay nit ci ginnaaw. Keroog bu ñu defee ay réunion am na ñu ci mer, mais tey man sama jëm bopp, sama wàllu bopp, kontaan naa ci trop trop trop, parce que li ma fekk Buno wóor na Yàlla ñeneen ñu tànn bu ñëpp defoon ni Buno, kon nag tey kenn ñu wax dara. Te trophée bi moom 1 500 000 yi waa Buno ñoo ko mérité de vraiment.
Mbokk yeeg seen nañu ci ñaareelu xaaju xibaar yi soxal li fi yéen kaay xëyee ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa sul bukki suli bukki dee am ci réewum Sénégal. Tribune daal di may xamal ni 5150 milliards ci suñuy koppar, loolu mooy budget réewum Sénégal. Waaye loolee mi ngi fi fekk 5150 milliards yi problème. Yéeni kaayib dee média bi dama Sénégal problème yi neen la, naka ku ne xool sa bopp. Te ña ngay wax ne am na ñuy détourné nag ci suñu koppar sii budget boo xam ni daanaka matale wuñu. Ña ngay sàcc as lëf laa ne ca la nga xam ne ñoo ko moom natal leen ko. Te waxtu woow Tribune yéeni kaay ne ma Sénégalais yaa ngay xëf-xëfee ki xiif, sonn lool, lépp daal di cher ba jéggi dayoo. Hôpitaux yi fees dell ki malade yoo xam ne amuñu lu ñu fajoo, ñu leen di génnee. Njàng meeg njàngale mi nekk ci guuta comment fas yéene faatu. Baykat yi ñoom it ña ngi ceg sukuraat, kenn demul ñu des. Tribune yéene kaay ne ma man la budget réewum Sénégal bi daf fi fekk lu ñu toll ci problème. Askan wi xiif nañu, sonn nañu, mar nañu, rafle nañu, jaaxle nañu, sëngeem nañu. Sénégal ku ne mettiwul danga fee dëkkul. Lépp cher ba jéggi dayoo. Nguur gi nag mel ni ku tële génne askan wi ci jafe-jafe njëg yu cher yi. Ma ne njëg yu cher yoon sax, Tribune ne ma ñoo am lu ñu ko jëndee ñu mën wax, waaye lépp a metti. Te saa boo xëyee nag ñu lay tuddal ay milliards milliards yoo xam ni ma nga fekk askan wu xiif sonn loof lot. Moo tax sampub laaj ci fan la milliards yi di dugg, lu jaadu la. Ana sunuy milliards? Ñun de yëguñu ko. Tribune yéene kaay ne ma askan wi ñu ko fi yëg bariwul de. Sonn nañu, wallu la ñuy woote fi mu ne Sénégal wallu. Source a daal di may xamal ne moo ne day Sénégal dañoo war a sant gouvernement gi, ndax nag prix yi bu yéegul boobaak léegi ñoo ca jàpp nag njëkk yi. Duwaan ba sax xoj nañ leen ci ñu teggi loo xam ne at bu Yàlla sàkk 20 milliards daañu ko ñàkk. Tribune mel ni ku naan kon buñ defeet feeñul ci askan wi de, ndax askanu Sénégal ci boppam ñoo xiif. L'évidence ne xiif nañu, tiit nañu. Violence ca tàmbaleeti na ci université yi di daara yu kawe yi. Ca Bambey moom ma ngay tàkk ka fay. Source aané ma du université bu Bambey kese de, université Cheikh Anta Diop ma ngay boy boy yi, université bu Thiès ña nga ca grève, UGB boobu mer nañ ba futt, ku leen laal ñu explosé. Le Quotidien ne nguuru Sénégal daal dafa mel ni moo taal université yi, ndax nag amical ak coordination étudiants yi ne nañ ko seyal, lii moo taal université yi. Professeur Mahi Diaw, recteur bu Bambey, ne.
La ñu ma digal ne nañ ko def ngir université jëm kanam, loolu laay def. Direct News ne jafe-jafe yi nga xam ne policier ñi ngi koy teg waa daara yu kawe yi, waaye tam yokku mburu gi. Malick Gakou ak Ousmane Sonko mer nañu ba futtu. Tribune yéene kaay ne ma Ousmane Sonko kay dafa artu président de la République Macky Sall, ne ko lii ngay gis muy raam jëm ci université yi, bés bu fa eggee ba def fab jëyi, duñ ko jiiñ kenn ku dul yow président Macky Sall. Malick Gakou moom ci yokku mburu mi la wax, nee na ko président Macky Sall yaa tële te sag tële feeñ na ci yokku mburu gii. Dara dara sénégalais yi amatuñ ko, rax ci dolli njëkki cher lool. Direct News dama waxtu woowu SAEMS ak CUSEMS day fas yéene amal ab grève générale alxamis ak aljuma ji, ndax ñoom it la ñu diggee gouvernement ga matalewu ko. Critique yéene kaay ne ma moo ne day gaz beeg pétrole bi tàmbali naa dugg ci réewum Sénégal. Laas ne ma nag tey laa lay waxal lu ca baax ak lu ca bon. Critique ne ma fii ak 2023 Sénégal mi ngi xaar ab croissance bu 11,5 %. Critique ne ma Sénégal ngir mu dal dana jafe de. Yéen a maar ñi ngi waajal ab rassemblement ñoom it aljuma ji. Gannaaw keroog dañoo woote marche, ñu lànkal leen ko. Tey nag ab daje la ñu woote ci aljuma ji. Sud Quotidien ne dal daal loo ci mënti dégg, jàmm loo ko jëndee jar na ko. Jàmm ak dal la ñu bëgg ci élection locale yi, waaye tam ci waajtaayu élection yi. Sud Quotidien daal di may xamal ne réew mi nag ñëpp la seen xol tàng fi mu ne ndax sonn, te boo moytul mën na indi ay jiqi jàq ci élection yi. Moo tax CUDIS ak jàmmi réew mi def nañu fast track ngir nag charte non violence ñu daal di koy xaatim ci élection yi. Le Quotidien ne ma CUDIS kay ña ngay wéy ji defi jéego rek, jéggal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Ñoom majorité bi daal dinañ koy bëggal waa CUDIS. Waxtu woowu suñuy doom ña ngay wéy di dem ci gaal gi ba tey. Tribune yéene kaay ne ma am na yoo xam ne ña ngay jóge Sénégal di egg Îles Canaries, waaye lu toll ci 390 ñoo xam ne dañ doon jàllale gaa yi teg nañ leen loxo. Réew mi Quotidien ne waxtu wu suñuy doom di jaar ci géej gi ngir am ëllëg wi gën ndax xiif gi nekk ci réew mi. Réew mi Quotidien ne ma Ñas ak Decroix day Alpha Condé ma ngi leen di jàppale. Évidence ne ma SAPCO it Amadou Mame Diop di def la ko saf, yor nam ko neexee kër ga sañ ta bañ. Waxtu woowu yi Tribune yéene kaay ne ma usine Sodefitex ba nekk ca Kolda, gaa yaa ngay marché ngir bañ mu tëj. Fii la Sénégal toll. 24 heures yéene kaay ne ma Sénégal it ma ngay toll ci Jamra di woote ñuy sanctionné bépp député boo xam ne lànk nga ni doo wote loi bi criminalisé ngóor jigéen ak la mu làngool ci réew mi. Libération yéene kaay ne ma passeport diplomatique yi dootuñ ci waxati. Laas ne ko luñ ciy wax, enquête ba setal na waa présidence ak ministère des Affaires étrangères. Libération ne ko déet, dig daal dinay gis sax faf ak mafia boo xam ne mi ngi am diggante affaires étrangères ak présidence. Ñaari agent yu ministère des Affaires étrangères jàpp nañu leen. Ñaar ña nga xam ni ay homme d'affaires la ñu jaay leen passeport yi jàpp nañu leen. Ñu daal di taqal ku ñuy wax Amadou Kébé, kooket ña ngi koy seet ak ñeneenu agent yoo xam ne yu nguur gi la ñu takk ci. Am nañu taqee ci passeport diplomatique yoo xam ne ay nitu diine lañ, ay nitu état ñoo xam ne ay politiciens lañu, te passeport diplomatique yooyu ñu ngi ko doon jaay diggante 5 jàpp 6 ci million. 24 heures yéeni kaay ne ma waxtu woowu diggante Touba ak Macky Sall mbaadu day bëx bëxi. En tout cas Serigne Bass Abdou Khadre kàddoom gi démb nee na góor ak jigéen ñi nekk ci politique, nekk ci nguur ak opposition ñoo ci yam, ñoom ñëpp la nekk seen dënn kenn xamu ko, dañ ñuy nax rek. Ka ñuy nax dëgg-dëgg boo ko seetee ba ci biir seen o la seen o. L'Enquête quotidien mi ngi leen di dugal ci kan bàmmeel te faatooguñu. Facture cher na ba jéggi dayoo, qualité ndox ba baaxul, faf na quartier yu bëri ci Ndakaaru amuñu ndox. Seen o dëgg-dëgg moo toroxal sénégalais yi, waaye moo ñu rusloo. Seen o lan ko tuumaal yëpp daf ko jiñaat nguur gi ne ñoo fixé seeni tarif. Serigne Mbaye Thiam na déet tam seen o teel na, nañu xaar audit bi pare. Momar Ndaw bu asko seen ne audit bi daal bu.